Embarcation jóge ci réew mi di Sénégal, ah, teeri foofu la ci waaxu espagnol yi. En tout cas, laaj bi benn la, mooy quelle politique véritablement pour maintenir les jeunes fii ci même réew di Sénégal? Ana ban politique la ñu war a mën a def ba ndaw ñi gis seen bopp ci Sénégal, mën fee toog? C'est l'occasion nag ku ne wax ñu politique sangam, politique sangam, politique sangam moo ñu mooy solution bi pour que ndaw ñi mën a des Sénégal. Pourquoi ma ne c'est normal? Parce que en 2024 dañu war a fal un profil. Maintenant nag, man li ma jaaxal te loolu laay jooy à chaque fois mooy ñu ngi dem vers une élection présidentielle bu nga xam ne on a largement le temps et le temps de bien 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 choisir le président qu'il faut. Maintenant, ce sera à nous, nous les citoyens sénégalais, am nañu responsabilité bu mag a mag a mag a mag. Gis nga, ëllëg si biir, képp ku ñu fi teg ni président ne yow la.
Surtout ça. Surtout ça.
Bu fi kenn génnati di jàmbat naan lii ak lii ak lii lii. Jàmbat moom dafay war a jeex.
Ça su fi nga
Pour jàmbat jeex fi nag, tànnal un bon profil pour que jafe-jafe yi ñu nemmeeku yépp en 2024 mu génne ci Sénégalais yi. Les Sénégalais ont largement le temps. Te loolu tamit, billaay wallaay, politique président bu ñu fi tegaat en 2024, bu la neexee liggéey, bu la neexee bul liggéey, ala kulli al dégager nga sa responsabilité. Si responsabilité day incomber ci Sénégalais yi la fal, parce que am nañu jotu tànn un très bon profil. Maintenant, quelle politique évidemment pour sunu ndaw yi mën a des ci mim réew?
Mohamed, keroog suñu débat bi keroog si wàllum ndaw ñi ak mbëkk meeg immigration bi, si plateau mujj bi nii, ça fait tellement débat après que ñu bëree bëri woo nañ ma si joxe seen point de vue. Il faut comprendre aussi que ñun aussi dañoo am suñu point de vue. Te point de vue bi donc la ñu joxe di ko partager ak Sénégalais yi. Di wax ñu aussi dafa am benn jafe-jafe boo xamante ne boo koy xool si Sénégal sa yaram day taw. Mooy jafe-jafe ndaw ñi. Mooy nga dugg si mbedd yi, dugg si kër yi, dugg si gox-goxaan yi, dem si li nga xamante ne mooy demande d'emploi yi, dem si recherche de travail yi, dem si banlieue bi, da ngay xamante ne ndaw ñi ñoo liggéeyul, ndaw ñi ñoo nekk si njàqare. Ndaw ñi nga wax ñooñu, ñoom ñooy bombe sociale bi. Cautionné benn yoon que ndaw ñi nañu génn dëkk bi dem seen yoon immigré ji. Waxuñu benn yoon que ndaw ñi nañ jël gaal gi dem, mais dañoo amul benn pexe la ñuy tegal ndaw ñi. Solution yi ngay laajte moom la ñëpp di wër, dañoo amul benn solution la ñuy jox ndaw ñi pour que ñu toog ñu liggéey. Moo tax parfois bu ñuy wax, ki ñu déggul day foog ne dañuy cautionner que na gaa yi jël gaal gi dem. Ki ñu déggul day foog ne dañuy wax ne na booy jaar côté Nicaragua dem. Ki ñu dégg dafa foog ne dañoo wax ne booy bàyyi leen fii Sénégal dem. Mais boo xoolee njàqare gi ñuy am, boo xoolee désolation bu nekk si bëtu ndaw ñi, da nga xam ne réew mi moo amatul solution si ndaw ñi. Te nag parfois dafay métti, ay xale di la woo: "Grand, fan la ñuy wëla utee liggéey?" Nga xool sa rakk yi, xool si waa koñ bi, xool banlieue bi, xool ndaw ñi, gisee ñu toog si mbedd yi di taaba taaba, gisee ñu toog si mbedd yi di waxtaan, di débat, parce que amuñu lu ñu liggéey. Mohamed, est-ce que xam nga ne lépp loo yaakaar si ndaw ñi ñu ngi koy ut, dañ koo yàq ba nga xamante ndaw ñi amatul espoir si réew mi? Problème moom dañoo am problème, les jeunes n'ont plus d'espoir dans ce pays. Les jeunes sont dans la désolation, dans le désespoir. Loolu mooy problème bi. Loolu la ñu war a fexe ba andi ci ay solution yu leer naññ, parce que tey ñi doon tax taaba taaba ak la ñuy taaba taaba taaba, dañ koo jël salfaañe ko, jaxase ko. Démb dama jóge fii dimanche, maa ngi yenn Lac Rose, sama yam dafa daw parce que.
Lac Bleu.
Lac Bleu ba.
Lac Bleu.
Léegi daa yàqu, waaw.
Te yéen dem leen fa ngeen xool.
Ah, man Lac ba côté boobu laa dëkk rek.
Xam nga lu tax ma dem fa? Mooy dafa am ñu ma woowoon, ñoo xamante ne benn collectif la, ne ma dañoo bëggoon nga teew ko rek. Sama benn xarit see bokk, mooy dañoo taaba taaba ay marchands ambulants, ay commerçants, fexe ba jënd suuf.
Yàq nañ patrimoine.
Fexe ba jënd suuf, déglu ma de, ku nekk joxe 4 millions, ñii 5 millions. D'ailleurs sax normalement war na jàll si après si journal yi fi mu toll nii. Mohamed, ñooñu dañoo xëy xëy seen maire ba fa nekk, mooy maire Lac Rose bi, ne leen suuf yi ngeen moom, moomoo leen ko, parce que suufu yoon la, suufu nguur la, Macky Sall moo ko jagleel. Lu lee laa lay wax. Ñooñu ne suñu xamoon ne bu ñu jëndee seen i suuf ba pare dañ koy nangu jël seen i 5 millions mu nax saay, kon jënd nañ gaal gi ba génn comme ñëpp la ñuy def, bàyyi réew mi ak Sénégalais yi. Damaa déglu ba ki démb ki nga xamante ne mooy coon ñaa, mu wax si benn télévision de la place lu daw sama yaram, mu ne lan moo tax ma génnoon si Sénégal. Moom coon ñaa mu ne parce que dama doon xool sama yaay, lan laa ko war a jox, aw ma ko. Mooy xool ndékki bi du am si kër gi, mooy xool li nga xamante mooy difficulté bi may dund, mooy njàqare moo ma tax ñu génn.
Dem faji ji li nga xamante ne mooy torox tànge moo tax ma génn. Mu ne loolu la xale yi di dudd, mooy dañoo amul fu ñu yaakaar. Mooy yaakaar gu jeex.
Bien sûr.
Xoolal tey ñi doon jéem a napp ji yi nga xamante ne buggaan seet jëloon ay jamono. Foofu si waa Fass Boye, si waaxu géej gi ñu doon nappee, ñu ne na nguur gi nee na amatuloon droit nappee foofu, ngeen jóge foofu. Ñooñu xam nga ñu mujj def? Dañuy taabata pour génn réew mi, bàyyi ko Sénégal yi ñoom waa nguur gi. Xoolal tey ñi nga xamante ne ñoo nekkoon côté Colobane wala feneen, doon taaba taaba di ut ay place di teg, nga ne ñooñu tey seen place boobu DSCOS dafay jaar, yéen ñëpp ngeen jógee foofu. Ñooñu bu ñu amatu fu ñu jaayee, bu ñu yeewoo suba amatuñ fu ñuy wëree jaay li nga xamante ne mooy ndaamaraas, jaay li nga xamante ne mooy téléphone portable, jaay écouteur, xam nga lu ñuy def? Dañuy taqale seen i weccet pour génn réew mi.
Su ma la déggee mooy seen réew mi ñu nekk sax mënatuñu fa.
Dañ fay xajatul.
Kenn xajatuñu Bay jéem a ut solution.
Dañ fay xajatul. Xoolal booy, xoolal xale yi nga xamante ne ça fait 2 ans, 3 ans, ñi amoon bac am na lu ñu si orienté wul. Buñ toogee di yeewu suba, nekkoon bachelier, yeewu suba di xool seen yaay, xool seen papa, xamuñu ñu def. Seen yaay mooy xëy xëy jël natt bi ne leen comme Sénégal mënuñu offrir des études supérieures, jëw leen ngeen génn réew mi dem. Mooy problème mooy dañoo amul solution pour ndaw ñi. Léegi nag wax ji mooy lan la ñu politiciens yi proposé? C'est ça la question. Mooy est-ce que am na ay leader politique yoo xam toog nañ ne ndaw ñi yéen bu ma
Mooy sama laaj bi, mooy sama laaj bi. Ban solution ngir ngeen ndaw ñi Des seen réew?
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Waaw.
Mais xam nga ñi fi jaar ñëpp dañoo échec ci ndaw ñi, ndeysaan.
Waaw, nuru na ko nag.
Ñi fi jaar ñëpp dañoo échec ci ndaw ñi. Abdou Diouf waxoon ne moom dafa échec ci ndaw ñi.
Mais ak seeni programme yu bari.
Abdoulaye Wade waxoon, moo tax parfois sax ndaw ñi sax duñ déglu sax programme. Xam nga nit ñi dañuy toog suñu plateau, ñu ñuy chroniqueur naan wax la ñu programme, programme, mais ndaw ñi dañoo xam ne programme bi sax boolu leen si. Te boo ko waxee, boo ko waxul, mooy il faut que ñu am président bu bees, président ndaw pour xam jafe-jafe ndaw ñi.
Parce que le seul problème du Sénégal, c'est sa jeunesse, hein.
Il faut avoir un président jeune pour savoir ce que vivent les jeunes. C'est la vérité, c'est la réalité. Mooy ki ñuy tànn, nañu tànn xale. Xale mooy xam la xale soxla. Mooy nag koo xamante ne yàgg naa toog di wax ne lii mooy solution ndaw tam. Li ma gëm mooy président self made man mooy xam lan mooy solution wi. Mooy koo xamante ne Merci.
Jaar na fu metti. Commencé muy neex tuuti.
Très bien. Mouhamed, dama laa bàyyi ba àggale ko.
Waaw, xaayaan ku dégg séeréer.
Ma ngoog, mooy koo xamante ne moom gëmul ne il faut ngeen dugg ci politique pour ngeen mën a tekki. Mooy gëmul ne foog ngeen ànd ak man ñu créer benn parti politique di wax naka su dul noonu.
Nekkul politicien professionnel.
Koo xamante da lay jéem a liggéeyloo, jéem a xam lan mooy liggéey, mooy xam ne ne moom taaba taaba mën naa tax ba nga tekki nekk notable. Mooy koo xamante xam ne ne mbay bi mooy la solution. Mooy koo xamante ne xam ne ne entrepreneuriat mooy la solution. Mooy koo xamante ne xam na ne da ngay jëm a jaar si li nga xamante ne mooy gëm ne salaire 10 000 francs. Mohamed, est-ce que xam nga benn affaire? Ñu fi gën a tekki tey si réew mi tey ba am baat, salaire 10 000 francs lañ commencé, yéeg salaire 50 000, yéeg salaire 100 000, ba nekk léegi ay milliardaires.
Ñu gëm seen bopp.
Muy boo ko jëlee muy Serigne Mboup, muy boo ko jëlee muy Bougane Gueye Dany, muy boo ko jëlee muy Thione Niang, muy boo ko jëlee ak ñeneen ñeneen. Fa lañ jaar. Mais nag léegi lu ci am solo mooy xoolal ñooñu nga xamante ne tey ñoo war a tekkeel ndaw ñi. Ku si jéem a andi sax benn li nga xamante ne mooy benn appui de fonds wala benn aide pour la bombe sociale muy ndaw ñi, ñu lay jëm a faagaagal. Thione Niang, xam nga mu def? Ay ndaw la jël, jëm uti ji suuf, fexe leen ba gëm leen ne mbay mi mooy solution. Mu jël ay ndaw yu amul métier, jëm leen a encadré. Chaque jour mi ngi dund li nga xamante ne mooy ay injustice si kanamu état. Bougane Gueye Dany ñëw fexe ba teg entreprise, jël ay ndaw yoo xamante ne ñun ñëpp mën na am tey ak li ñu jàng yëpp. Bu ñu gisoon tey entreprise, est-ce que tey état bi mënoon ñun dara? Chaque jour Bougane mi ngi koy teg li nga xamante mooy ay injustice pour jëm ko faagaagal si yoon bi. Jëlee ki nga xamante ne aussi mooy Abdourahmane Diouf, mi ngi ne am na ay entreprise yu mu créé si gox goxaanam, jël ay ndaw. Chaque jour ñu ne ko entreprise bi war nañ ko mën a daaneel. Xam nga luy wax ji mooy dëkk bi, tant que amoo leen solution pour ànd ak ndaw ñi, loolu fi teg du mës a andi solution, parce que réellement ñi fi jot a jàll dañoo amatul benn solution ci ndaw ñi. Te fi may daanale nag mooy président Macky Sall leen la fi waxoon ne woon day jël jam ñaajo def li nga xamante ne mooy benn waxtaan bu am solo, xëcc ndaw ñi ne leen dañuy wax ci problème emploi. Gis nga Macky Sall ba mu waxee waxi problème emploi, jour boobu la si gëj a xam ndaw ñi lan la ñuy dund, parce que moom la solution ce n'est pas si li nga xamante ne mooy si wàllu Macky Sall. Léegi nag dama jàpp ne rupture bi mooy képp koo xamante ne mënoo loo ndaw ñi dara, jëlatul ngay nekk candidat.
D'accord. Ibrahima Pouye, ndaw ñi daal ba léegi mbir yaa ngi takkarnaase. Te xoolal, Yàlla xam na ne fii lañ ko waxtaanee jafe-jafe ndaw ñi ak surtout ci li marine nationale liggéey bu am solo li def. Mais ndekete bu ñu jàppee ñaar juróom-ñeent déjà secourir nañu leen ci large espagnol yi. Donc laaj bi mooy ban solution pour fexe ndaw ñi des ci seen réew, gëm ko te liggéey ko? Parce que tamit gis nga rythme bi bu ñu ci yàggee, sunu li ñu lu gën a cher lu Sénégal am muy sa jeunesse.
Doole main d'œuvre dinañ ko ñàkk de. Parce que ñu ngi gën di dem, ndaw ñi.